Saa boo xëyee am 10 000, waa TikTok jël leen. Saa boo xëyee am 10 000, da nga jël kayitu 10 000, paas bu njëkk bi nga bind ci war a fax naahu makaanan xaliyan. Numéro 3 bi nga siy bind ñetti yoon nga koy bind ci côté bi, nga wëlbati côté bi bindaat ko ci ñeenti yoon, muy war a fax naahu makaanan xaliyan, muy set. Nga lem ko noonu. 10 000 boobu nag na nga fexe ba bu ci amati soxla, lem ko def ko sa paset wala nga def ko sa sijaada fi ngay toog di jaamu Yàlla, fi ngay jullee. Saa boo jullee waxtu nga jàng war a fax naahu makaanan xaliyan sept fois, juróom ñaari yoon. Saa boo xëyee am 10 000. Saa boo ko defee, saa boo xëyee am 10 000. Waaw, war a fax naahu makaanan xaliyan moom ngay bind ñetti yoon ci faas bu njëkk bi, nga wëlbati ko, nga bind ci quatre fois.